Salaamaaleykum sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp. Comme ni nga ko waxee ci papaye rek, fruit la bu bëri njëriñ boo xam ne ay vitamine la bëri, vitamine C, vitamine A, am na fer, am na zinc ak yu demee noonu. Donc baax na aussi ci wàllu xol, ñi nga xam dañu am problème xol ak yooyu demee noonu. Donc bu ko defee papaye baax na ci ñi amee xol. Donc moom it day renforcer le système immunitaire, day facilite la digestion, maanaam nit ki bu koy lekk day gaaw di digérer bu baax a baax. Baax na aussi ci constipation, ñi nga xam dañuy seere. Donc bu ñu jël papaye bu ñor bi di ko lekk tamit baax na si ñoom. Bu fekkente ne ci wàllu doom bi la sax, ñi nga xamante ne dañoo amee saan ak yooyu, doomu papaye mën nañ koy lekkaale ndax baax na ci ay saan ak yu demee noonu. Donc baax na ci diabétique yi, ñi am diabète mën nañ koy lekk parce que moom dafa am amul sucre bu bari. Donc moom it mën nañu lekk papaye. Bu fekkee papaye bu ñorul bi, waxoon nañ ko fii, bu ñorul bi baax na ci lu mel ni diabète, ñi jam diabète mën nañ koy utiliser. Ñi amee hépatite bi moom, ñu bëri ñi seetaan émission hépatite bi yàgg nañ ko utiliser. Papaye bu ñorul bu verte baax na ci ñi amee hépatite, baax na aussi ci ñi amee diabète, mën nañ koy utiliser. Ñi nga xam dañu amee ay règles douloureuses yu demee noonu, papaye bu ñorul boobu tamit baax na si ñoom. Donc noonu lay demee, mën na buñ koy lekk.